Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Ayca, jërë ngeen jëf, ami internet yi Actu People, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ziare ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo tëdd ci lali hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen njaboot, di ñaanal ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ci prison yi, di ñaan Yàlla génne leen fa ba ñu delluwaat ci seen kër, di jaay Seydina Mohamed. Ci noonu laa jaare rek di ñaanal sama wasila, sunu góor gu tedd ga, Alaaji Jëmba Siise, di ñaan Yàlla Yàlla yërëm ko, jégal ko, xare ko àjjana firdawsi, Yàlla Yàlla yokku leeram te tax ñu ci barkeem, di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sama kilifa Alaaji Abdou Aziz Sy Cissé, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, barkeel njaboot gi, barkeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baat bi nag damaa xaw a soj, moo tax ngeen jégal ma ko rek. Di nuyu sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu uuf njaboot gi ba yéene gi nga xam ne am nañ ko ci moom ñu yeggale ko, mooy yóbbu ko mu dem siyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na Yàlla yeggale yéene googu ak mébét gi nga xam ne am nañ ko ci moom. Ñu toog ak l'expert de la lutte, xam naa ne dootuñ leen ko présenté ndax taamu ngeen di ko gis ci suñuy écran, muy Mor l'expert. Ñu dëgmal combat bu mag, combat bi war a dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang, di combat bu bëri coow, combat boo xam ne dama ne combat xale la waaye combat jànq la. Ba tax na tey ñu ñëw seet si Mor, war a waxtaanee ak moom combat bi, mu tojal ñu ko. Bala ñuy def dara rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. Mor, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi lay seetaan.
Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu monde lamb, di nuyu amateur yëpp, di nuyu képp ku ñuy suivre rek Anti People, di wax di leen abonné, di leen partagé, am na solo trop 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 trop. Waaw, di ñaan nag sunu lii Yàlla def ko télé boo xamante ni day mucc ay, incha Allah. Di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaanal ñu feebar, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal sunu yaay ñun tamit, Yàlla defal ko jàmm, defal ko xéwal ba yéen bi am ci moom Yàlla eggale ko, incha Allah.
Mor, ñu dëgmal journée Ndiaye Production woote le 22 décembre fële ca arène nationale, muy combat xale diggante Mor Kankang ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Ñaari ñaari xale war a jàkkaarloo le 22 décembre fële ci arène nationale. Combat boobu naka nga ma koy jàngate?
Wop pop pop, combat bu neex, combat bu bëri coow, combat gladiateur la, parce que tam dañoo boole ñaari jànq. Waaw, xale yoo xam ne mosuñu laalee. Te Mor mi ngi loo xamante ni man la suma waay sépp pop pop. Mor am na doole. Mor fecc doole lay fecc. Mor xale la, xam na ne fi mu nekk nii daal day bajantu. Waaw, mais nag mi ngi jàkkaarloo xale boo xamante ni jar na fa bàyyi, jar bàyyi xel, parce que day dégager ful bari. Diop de boo ko gisee ci yar ba ak teggin ba, moom tamit am na taayu mbër boo xamante ni mi ngi ci moom. Waaw, ñoom ñaar daal seen combat dana métti trop, parce que maa ngi gis loo xamante ni daal mi ngi ñëw, parce que bu kenn ki moytuwul kenn ki daal, li may ragal yuuxu jóge fi nga foogewul.
Mais soo may décortiquer Diop, bala ñoo ñëw ci Diop 2, ñu ñëw ci Mor Kankang. Mor Kankang, état physique bi nga gis ko, Mor Kankang di bër moo xam ne physique naturel dafa yàgg ci moom. Tey soo may tasal Mor ak activités yi nga xam ne war na koo jouer ci combat bi moom jublu digganteem ak Diop 2, lan lay doon?
Non, Mor moom chaque jour day apte, moom chaque jour moom pare, parce que xale la, yaram bi baax na, te am na ay coach yoo xamante ni ñu ngi ko yor. Xam naa duñ nangu mu jël yenn poids yi, parce que combat yi dafa am lu mu laaj. Waaw, laaj na nga am rapidité ak vivacité, explosif, am loo xamante ni daal bu amee ci yow, bu ci yokk, bu ci wàññi, na nga yemale fa nga yemale wala yemale, xam li ngay lekk, xam sa heure nelaw, sa heure récupération yooyu quoi. Waaw, moo gën parce que.
Mais Mor, état bi nga gis mu yor ko, état bi baax na.
Non, état bi baax na trop, parce que jóge na, mu ngi jógee voyage boobu ba léegi, bu mu ñëwee mi ngi job. Waaw, gis nañ mi ngi job job boo xamante ni daal job secret la, parce que boo dañ ñëw di làqatu, doo xam lu ñuy def. Mais nag loolu ñuy def noonu duñ leen ko bañal, parce que tamit ci sport la bokk. Ah, ci sport la bokk quoi. Nañ làqatu seen ruq rek, Yàlla baax na. Xam naa le 22 soreetul waaw.
Mais Mor, digganteem ak Diop 2, maanaam dafa war a ak kii puiser ci puissance am, wala dafa war a dem techniquement, maanaam dafa war a doxee ak doole fuugur bi nga xam ne moom lañ ko tàmm di gisee, wala dafa war a changer stratégie, indi beneen technique?
Xam nga sànq maa lay wax ne la am na koo xamante ni boo xeebee kenn ki rek mu def ko ko. Maanaam lamb du lamb doole. Waaw, dafa jar calcul. Tey Mor mun naa ne moo xaw a sàcc doole tuuti, mais na indi programme. Waaw, lamb Diop 2 programme moo koy jeexal. Waaw, parce que nekk na xale boo xamante ni daal du la xaar nga def, moom daal bu ñëwee nag day yàq. Waaw, moom daal du xaar kenn def, moom daal xam naa ne saay-saayu làmb yor na ko. Waaw, xaw ma ku koy dee, mais mën na ay na wëpp ay na trop. Ah, parce que nag mu ngi loo xamante ni bu Mor xëmbee ba mu def ko ko, Bu ko xëppee moo day fari new de. Waaw, parce que du xaar de. Ku am ku gëm boppam lay bëreel. Te yëmbal lañ ko yaakaar. Te gis naa ko mu jógee moom tamit voyage fan yee ñëw indi état bu doy waar.
Foofu laa bëgg a dugg, maanaam bi mu jógee voyage nga gis ko mu ñëw ak fougue bi Diop de fa mu nekkoon ma nga fa ak forme état physique bi, bi nga ko gisee naka nga ko gisee?
Man de la dafa apte parce que tamit xam naa ne fa mu nekkoon néew fa di nelaw. Waaw, nekkoon na fa ak récupération entraînement na ñëw na def na footing fan yi. Mais nag vidéo yi ñoo circulé gul rek, mais li ma gis dafa dal xel parce que xam naa ne liggéey na te xam na ko ba fi mu ko toll. Parce que ku lekk ku yey yax ba yey yaxu yey ko tu nit, ah yey nga yaxu bukki nag, parce que tamit li ngay xaar moom xam na ko bu baax. Xam na ko de, parce que tamit xam na ne am na combat jànk te nag bu waxee wax wax ba génn ci Mor Kankang mii, xam ne lu ko dese bariwul.
Diop daal am na combat.
Non, bu mag bu combat la am, mais nag man dàquma ci dara parce que dama ne 50-50 la. Man joxuma kenn favori, déedéet, dama jox Mor favori de.
Mais lan moo tax doo jox Mor favori te ñu bëri ne Mor Kankang moo ëpp doole?
Man dama ko jox.
Moo jiitu ci làmb.
Non, affaire yi moom du jiitu parce que nag oto bu jiitu ñu corné.
Mais ak qualité mbër yi nga xam ne Mor bëri na, Diop bëriwut ak ñooñu.
Waaw, dëgg la, mais li naaw a neex a sànni. Ana moo loog Siteu.
Waaw, dëgg la. Dégg naa wolof nag, luy naaw moo neex a sànni. Tey les wer.
Ah mais Diop mbër la, dañ ko boole ci mbër yi. Tey ku gis commentaire u Siteu ak Modou Lo, non di nga tey ci commentaire yi. Nañ bàyyi mbër yi ñu gaaw a di jox favori parce que wóoru quoi.
Daaneel nañ ñu bëri.
Man ne la chaque jour tokaar day ñëw jël pee.
Waaw, day am.
Man de ku ñuy wax naan mooy tokaar nañ koy séntu parce que wóorul quoi. Kii mooy favori, mooy favori, non favori taxul nga yàbboon.
Da wax ci làmb de ñu gëm ko.
Da ngaa liggéey ñëw mu liggéey ñëw. Te Mor gis naa li muy dégager parce que ku gëm boppam la. Parce que nag fii ko ñemee dañ laa dee ah. Waaye mais na maytu parce que tamit borom soow bi ma gis nii bëgg na ndam de. Waaw, bëgg na ndam trop.
Mais Diop bëgg na ndam, mais pour mu am ndam ci lan la war a focaliser wu?
Ci xeex. Waaw, parce que tey bu ñëw rek jàpp Mor, man gisuma Diop déplacé yéen déplacé wu, gisuma ko. Man damay gis mu attaquant la. Moo tax Mor moo ëpp ñëpp coow parce que ñëpp dañu ko yaa mën.
Waaw, coow de.
Waaw, ku ñu yaa mën nag préparé parce que kenn gënu la am coow.
Yan bi day diis.
Bañ ne Modou Lo mën Siteu. Modou loolu sonal na ko trop, bokk na ci adversaire yi gën a sonal ci làmb ci. Baatu yaa mën dafa for parce que doo xam ne def. Parce que ki ñu ne yaa ko mën bu amee ci yow lu toll téléphone rek gañe na la. Ah, parce que bu la dóor da nga war maa dóor. Su la xoolee xool ba neexul sax nga war maa def lii parce que ñëpp ne maa ko mën. Léegi bu yàggee da ngay ko bëree fugg wala nga bëree xool nga xeexee xool mu def la ko balaa nit ñi comprendre fekk c'est trop tard.
Tey boo may wax si ñaari mbër yi seen qualité bëri, Mor pour mu am ndam lu facile ci Diop 2, ban bëri la ko war a indil?
Waaw, xaw nañoo bokk bëri, xaw nañoo xaw a bokk bëri tuuti.
Xaw nañoo xaw a bokk bëri.
Ah, parce que gis naa ay zongale, gis naa ci ay takk parce que Mor day takk. Diop day takk mais day xar jëppit. Diop maanaam mënoo wax lii la ma ne. Parce que Diop damaa gis dafa vif, xam nga vitesse ak vif bokkuñu.
Combat bu ne ak nam koy bëree.
Ok, parce que ni mu bëree que booy bi passé mu tudd Siteu bu Ngor ak ni mu bëree combat ba bële passé, waaye combat benn booy bi armée bokkul. Non, bokkul. Mor tamit ni mu bëree moom ak doomu Mor Fadam bi ko daan, doomu Père Balla Gaye bi ko daan Youssou Ndour, ak combat bi mu daan Tapha Mbeur bokkul. Kon ku ci nekk yaa ngi teg ay jéego du ñëw te ay mbër yi am valeur lañ. Sénégal ñu leen di bàyyi xel. Tey kon nañ wut loo xamante ni bu ñu génnee ci làmb ji, non ñëpp dañuy simeekoo, bu ñu simeekoo ñëpp dañ naan noonu li mënul nekk. Nañ jaay combat bi ba combat bi jar ko parce que promoteur bi loolu lay xaar. Tey ñoom bu ñu simeekoo ku gis di nga xam ne lii non tey du yomb parce que Massa Mbargane nee na man maa ngi liggéey, jarul wax de, da ngay bàyyi ba simeeku gars yi xam ne yaa ngi liggéey.
Combat bi yaa ngi ciy xaar xeex ñaari mbëri, xeex bu metti.
Xeex bu méttee métti. Laa ilaha illallah. Dama ne dina mel ne fasal naaw. Gis nga ku ne la maa la gën a xam làmb neex baa ba dimanche rek.
Waaw.
Làmb dafa doy waar. Xeex bu metti na ci am. Te damay ragal sax waaye moo koy déclenché.
Kan?
Diop.
Diop 2.
Non, Diop du xaar Mor, man góob ko mu xaar ko. Moo tax Mor lu ci déplacement am ak ci taxawaayam na ko xool ak ni muy léewtoowee parce que Diop dafa vif, lu ma lay wax rek. Tey mun na jàpp sa loxo def li muy def. Tey mun nga xeex mu jiyoog yow.
Tey mën nga ñëw indi la biir bi xeex ak yow ba nga bàyyi sa xel ci xeex bi, mu jaar feneen.
Mais ñoom ñaar suñu jàppante accrochage bu amee, kan moo ci avantage?
Loolu mooy rungum daje, day gën a neex. Ay bu ñu runkum, c'est que Mor li ko gën, li ko nax dafa yaakaar dafa ëpp doole Diop. Tax moytu ma ko am doole biir.
Noonu lay doxee, noonu lay waxee.
Man maa ngi koy gis, maa ngi gis ay interview am. Mais su ma sañoon mu changé ay interview am. Ku ñëpp xam fa nga jëm doo egg. Bul wax sa plan de guerre, li nga war a def da nga koy nëbb, mu doon say arme. Mais am na yoo xam ne boo ko wanee rek, boo ko teelee wane rek, dañuy xam fa nga jëm. Waaw, te man gëm naa ne Mor ay bagages am bëriwul. Kon na téye li mu yor.
Waaye Mor Kankang ca fuugur ga, Mor Kankang ca xadar ga, nga ne Mor Kankang bagage yi mu yor bëriwul, loolu foo ko teg?
Mais du moom dong sax, fii mbër yu bëri seen bagage bëriwul. Dañuy mën lii tële lii. Ci Jóob laay ñëw, même Jóob.
Ay waay, ah non, dama ko bëgg a dagg bala ngaa dugg foofu muy dagg. Xam nga affaire yi par 12 minutes lay dem.
Am na minute.
12 minutes lay dagg, bu demee 12 minutes day taxaw. Ci Jóob ña laay ñëw nga toll. Ci Jóob laay ñëw.
Non, Jóob ci lay ñëw parce que Jóob day dégager ful, da la jaxasee ful bi, parce que ful bi boo koy diriger, parce que fi mu toll ay nit tolloon nañ fi bàcc seras, tey Siteu tolloon na fa ak extra extra ñeneen, tey fa la toll moom. Te gëm naa ne li muy dugal ci làmb ji dina fees bët, parce que nag ci booy fii gisuma ko fi ëpp mbooloo.
Da nga jàpp ne mbooloo Diop 2 mën na perturber Mor Kankang?
Non, am na ñoo xam ne plus la ñuy bëree, am na ñoo xam ne dañuy yéen bis, am na ñoo xam ne tamit doo ko wax parce que tamit mbëru jàmbur la, dañ ko yaakaar. Te am na ñoo xam boo ko waxee sax day yàqal promoteur bi, moo tax doo ci jaar. Li am solo mooy nga wax si ñaari bëri, wax seen qualité. Boo ci paree nag affaire bi day continuer parce que le 22 la jëm.
Mais ñoom ñaar kan moo ci ëpp caay-caay yu bëri?
Ku ci ëpp caay-caay yu bëree, waaw, ñoom ñaar ñëpp am caay-caay yu bëri nag. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dañoo am caay-caay yu bëri. Waaw, mais nag gis naa ci Mor loo xamante ni daal gisuma ko ci Diop. Kii gis naa ci Diop loo xamante ni gisuma ko ci Mor.
Gis nga ci Diop 2 loo xam ne gisoo ko ci Mor.
Waaw, parce que Diop moo dàgg xeex. Man gis naa loolu. Te moo gën a bëgg xeex bi. Mais Diop, Mor dafa bëgg a jàppante. Bëgg na takk lool. Waaw, takk la nii moom. Moom bëgg na ko lool. Waaw, mais est-ce que dina takk Diop? Est-ce que dina ko takk?
En général damay dégg ñu ne mbër mu bëgg mbër di bëreeg mbër di ko sol wala di ko takk di ëñ, da ngay wóolu sa doole ba de trop.
C'est que Mor dafa garaaw. Mor doole moo koy diriger. Parce que buy fecc sax noonu lay def, boo ko jàppee sax da lay fépp dem fecc.
Te mais nag mbër yi mu takk yëpp nag fu mu la jaar la ngay jaar.
Dama ne mbëru ambiance la. Ni muy bëree lay feccee te ni muy feccee lay entraîné. Kon kooku dafa jar a bàyyi xel.
Mais est-ce que takk bi baax na ci Diop 2?
Waaw, mais boo xoolee ba ponk yegg la fa fu sori, mais da nga ñàkk li nga bëggoon. Mais moo tax làmb ji mën na la programme moo koy jeexal. Ñoom ñaar ku ci ñëw da ngeen di programme. Soo bëggee sa làmb yomb.
Mais bu ñu wax ci ndoxtu bëri ñoom ñaar, ndoxtu bëri, bëri bu sew, maanaam bu ñu jugee ci caacaayu bëri, ndoxtu bëri, bëri bu sew koo xam ne maanaam ci biir jàppante mën na def lu mat 40 kele yoo xamante ne bi benn bu ne bañ na mën a réussir mu dolliwaat beneen action yu tegalantoo. Moo ko ci ëpp ñoom
Teg teg teg. Mais est-ce que Diop mus naa bëri 5 minutes? Mosuma ko gis, mosuma ko gis. Mais Mor bëri na fi 5 minutes. Waaw, moo tax dafa am fu ñu faussé ñoom ñaar. Mun nañu ànd ba fii, mais dañu am fu ñu tàqale ko. Waaw, tax moo tax ma ne Diop, Mor mu jël yenn poids yi. Te na liggéey vivacité bu baax a baax a baax. Parce que ki muy bëri dafa vif, gaawul de, dafa vif. Xam nga yaa may dégg, xam nga déggoo.
Bu diisee daal du ko arrangé.
Mukk, parce que oto bi ci kanam la ñu ko nag.
Mën na ko handicap comme ni mu handicapé Modou Lo ci combat bi passé.
Diis baaxul, booy bëre ko ku xaw a oyof da ngay mel ni moom. Mais nag nga boo fi jëlee poids moom, sonn ngay def rek. Waaw, da nga jël poids boo xam ne yaa ko attan, yaa ko moom, bu ci rax dara parce que
xam na.
Diop am na loo xamante ni xam naa da koy arme la. Man du ma ko wax nag ci rajo, ci télé nii quoi. Parce que tamit am na yoo xamante ni moom dama ne li ma la wax rek day yàqal mbër mi. Waaw, du ma ci wax kenn support ci fu may foo na kii, mais nag bu nee ba ci biir bala bi ñu bëgg a jege, ah dañuy gën a xuus rek.
Non, dañuy gën a xuus incha Allah rabbi. Lii ñamale woon la rek, danañ gën a ñëw gën cee waxtaan combat bi bu gën a jege ji def ci ay émission yi gën a yaatu incha Allah rabbi. Di wax gars yi rek nañ ñu bàyyi xel, abonné, aimé, partagé, Ñu dellusiwaat ci incha Allah nu mu gën a yaatoo ci combat bi di gën a jege ak yeneen combat yi ca topp. War nañoo waxtaan ay combat yu bëri. Reug Reug Boy Niang mu ngi ñëw, Zarko Gris mu ngi ñëw, ah kii Ama Franc, combat yu bëree bëree bëri, surtout Reug Reug Boy Niang. Sama waa ji nee na surtout Reug Reug Boy Niang am na lu bëree bëri luñ ci war a wax. Ñuy wax rek gars yi wéy leen di abonné, di aimer, di partager, ndax dara bañ leen ci rëcc incha Allah. Ak Mor l'expert de la lutte sénégalaise, ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi rek, après ñu dellusiwaat beneen yoon.
Waaw, da leen amee di partager moo gën, parce que am na ci yoo xamante ni daal bi am kuy fecc, fecckat daal ku koy tàccu la bëgg, da koy sawarloo. Waaw, li may wax rek mooy nañu amee di partager mu gën a yaatu, te ku am sa xarit wax ko fi kii bi nekk mu jërndu ci xam. Waaw, donc ñu ñëpp ñaanal ñëpp nag, di wax Sénégal yéen fi Yàlla jàmm. Suñu ñetti président yi ñu teg, muy président Diomaye, président Ousmane Sonko ak sunu El Malick Ndiaye, Yàlla na leen Yàlla sàmm, yéen bi Yàlla na oyof, Yàlla nañuy diriger Sénégal bu ñëpp kontaan incha Allah. Jërëjëf.
Jaajëf, kontaan nañ Mor l'expert de la lutte sénégalaise. Sama gars yi bëggee nañ leen bu baax a baax. Di wax rek ni nii la, nii lañ koy defee rek. Lépp loo xamante ne bi am na ci làmb dinañ ci ñëw incha Allah, débattre ko, teg ko ci taabal yi, waxtaan ci. Am ay émission yu ne suñu kanam nag, ay direct yoo, ay live yoo xamante ne bi incha Allah dinañ toog ibbi ligne bi, nit ñi kenn ku ne mën a toog wax sa xalaat ci combat yi di ñëw incha Allah, comme ni ñu koy defee rek. Kontaan nañu baax, ñaanal leen jàmm, Yàlla Yàlla def jàmm, jërë ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.